Président. Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs les honorables députés, asalaamaaleykum. Madame le ministre, dañu nekk ci réew moo xamee ni wolof dafay faral di wax ni kenn bëggul ku la gën, waaye ku nekk bëgg nga jur doom mu gën la. Kenn bëggul ku la mujjee àddina, waaye ku nekk bu doon say sago, say doom mujjee la àddina. Kon nekk société boo xamee ni gis-gisam ak taxawaayam ci àddina dëgg la, ñun ñëpp ay valeur la réew yëpp di dox, waaye sañ nañu suñu société am na ay valeur propre am, gis-gis boppam ak taxawaay boppam, ndax fii ci Sénégal gii la ñuy wax doom ja ndey ja. Donc bépp xalaat bu ñuy am ak développement bu ñu mën a am, bu fekkente ni ci tàmbale ba centré wuñu ko ci xale yi ak jigéen ñi, développement boobu du mën a nekk, du sotti, du dem. Tey sama wax ak yow, li ma bëgg mooy ñu analyser situation wu Sénégal ak environnement international bi ak li nga xamee ne moom la àddina jàpp ne ñoom mooy société. Est-ce que ñun ni nit ñi gisee ni noonu la famille war a demee ci àddina, ni Occident gisee ni noonu la ñu war a organiser cëru baay, cëru ndey ak cëru doom ci biir famille? Est-ce que valeur yooyu nga xamee ni dafa jóge ci cataclysme bi nga xamee ni dafa nekk après la Seconde Guerre mondiale, nga xamee ni l'inhumanité de la personne humaine dugal nañu ci ay jëf yoo xamee ni jéggi na dayoo, est-ce que valeur yooyu lépp lañ ci war a jël, wala boog dañoo war a am sañ-sañ ak courage bañ a complexé, seet la nga gën la méngoog suñu société, ñu dëppoo ko ak suñuy mbaax, muy mbaax yi nga xamee ne moo formé ku mel ne Sidi Hadj Malick, formé ku mel ne Limaamu Laay, formé ku mel ne Cheikhina al Khadim? Et jàpp naa ni wolof nee na ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg mu faxastalu. Te gis naa ni aussi agression bi ñuy subir ñun réewu Afrique yi ak réewu Sénégal particulièrement, jëm ci gis-gis gi ñu am ci suñu famille ak option yu ñuy def ci suñu xeetu dundin, dafa laaj aussi bien gouvernement wu Sénégal, président de la République en premier, mboole mi ministre am, ay député am, société bi, sëriñ si, taalibe yi, ñun ñëpp ñu àndandoo xam ni attaque bi attaque contre Sénégal la. Ndax àddina léegi am na ñoo xamee ni jàpp nañu seen évolution toll na foo xamee ni góor mën na mel nu ko neex, jigéen mën na mel nu ko neex, te demewul noonu ak Sénégal gii. Ndax ku nekk si ñun yaa ngi tiit tey jii ci lii ñu bëgg a dugal ci réew mi, suñu leen bàyyee ñu am ko. Ndax fulla weesuwul nga ñëw ba ci biir réewum jaamur, ñëw joxar bi président ba di ko laaj ci loo xamee ni démb ak bërki démb mi ngi woon si suñu biir réew, ñu koy dund ci fa ci sutura, te dara mosu fee ñaaw. Ndax góor jigéen judduwul tey jii ci Sénégal, lu fi yàgg la, mais mosuta doon problème ci ni nga xamee moom la ñuy dundee. Yenn taxawaay yi nga xamee nag, koo xamee ne rawu la ci wàllu gis-gisu àddina, rawu la ci respect bi ngay jox doomu aadama ak cër yi nga war a jox doomu aadama, bu la bëggee xëy suba di la jox ay leçons, war nga xamee ne attaque bi jëmul contre le président de la République, c'est une attaque contre la société sénégalaise. Et cela pose deux problèmes. Li ñu am mooy dañoo am société boo xamee ne moo fi jiitu tubaab bi. Il faut que loolu ñuy doon am mbaax ak organiser que suñu réew, ñu am courage u méngale suñuy loi ak gis-gis yooyu. Ndax li ñu yóbbee problème bi yépp mooy demuñu jama yegguñu cëng, ñu ngi nekk ci diggante bi, jël ay valeurs occidentales, yenn yi yu am maanaa la, dugal ko ci suñu corpus juridique, jël yenn yi nga xamee ne ay yoxo tubaab lu bees la. Ba pare nag li ñuy dund mu xaw a nekk mel na dafa féete boor, de telle sorte que ni hiatus boobu am entre la pratique bi nit ñi di dundee ci biir réew mi ak li nga xamee ne mooy loi yu jóge bitim réew, moo ñu yóbbee problème bi. Depuis 1972 bi ñu voté la loi portant code de la famille ba léegi, benn évaluation bu sérieuse defuñu ko ci. Te ab société dafa war a am courage nangu taxaw ni ban société laa bëgg, ban famille laa am, nan laay yare sama doom, ku mu neex ku mu naqari, bu ci Sénégalais yi juboo, li ci des yëpp c'est du dérisoire, lu amul benn njariñ la. Et je pense qu'à ce niveau-là, il est extrêmement important, madame la ministre, que li nga xamee ne moom la ñuy def, dispositif yi jëm ci encadrement ci sëriñu daara yi, ñu yokk ko. Wax naa fii ni ku nekk xam nga ni nga yare sa doom, bu doon sa sago di nga yar xale bi te doo ko dóor, doo ko gaañ. Bu si sëriñ ci yeggulee, c'est que outil moderne yi nga xam ne moom la ñuy yare xale yi dafa yeggul si ñoom. Alors le ministre dafa war a commencer di def ay séminaire jëm ci sëriñu daara yi, di leen wan nan la pédagogie moderne di évoluer, nan la ñu mën a yare xale bi, def ci moom alxuraan te du ko tax nga def ko ci moom yenn yi, parce que c'est ça la modernité et c'est ça l'avancement.
Ñu am suñu ay valeur, parce que man gisuma lu war a tax japonais bi buy nuyoo sëgg ba sujjóot ba ndung tuuru koom des ci ñun Sénégal ñu am suñu sujjóot wala am na ñuy nuyoo suñu sëriñ, te yooyu mënuñu koo valoriser, mënuñu ko taxawee. Merci, monsieur le président.
Merci.